Weeru koor fa innahu nik moom istawa yemoona, istawa yemoona ma al bahimati ànd ak bàyyi ma yi. Ku ko def daal yaa xar yeeg bëy yi yéen a yem kepp. Lekk-lekk ba sa biir fees nga naan ba màndi tëdd fanaanee xaran ba bët set, kooku boo ko defee yaa xar yeeg bëy yi yem kepp, ndax duñu def lu wees loolu. Lu tax? Is ngir faatuhoo faat na ko xayrun aw yiw kasirun wu bari fatawaa mu alku. Wa baaduhum lenn ci woorkat bi yaakulu dana lekk aklal baqari lekkub nag. Am na ci ñoo xam ni bu ñuy xëdd dañuy mel ne nagu tiim am ngub, bu ñuy dogoo tam noonu, waxtu futóorihim wa waxtu saxari, bu ñuy xëdd, bu ñuy dogu ak bu ñuy xëdd, waxtu futóorihim waxtu dog seen, waxtu saxari ak waxtu xëdd seen. Xataa yàkkuuna ba mu nekk batnuhu biiram ba saqilan di aji diis jiddan lool, fa saara mu mujj qalbuhu xolam ba mashghulan di lu ñuy soxlaal an zikri rabbihi ci tudd turu boromam. Su ko defee nag wa yeddaay muy woote ak siyaama koor, muy wane ni dafa woor. Wa huwa te moom waajoo ji laa yaxwi du làq fatilan dara fil xiyaama ci bis penc bu demee naal lu dul raggaayam boobu xiif bi muy xiif ci bëccëg bi de su ko fay ca koor gi. Aadana yàlla na musal nu allahu yàlla minal xuróori ci waru wa kulli ma ak lépp la nga xam ne jurru dana bijji, yadurru dana lor fi duxóori ci jamono ji. Faslun li aji tàqale la fil wirdi ci wird. Wird yom la waxoon ci ginnaaw ne la nga di ko jëfandikoo, moom lay bëgg a leeral ci bunt bi di ñëw. Mu daat ne la amma ida jahilta ndem réere nga sha'nal wirdi mbirum wird, fa alam xamal bi annahu ne ki ci moom ci nekk moom azimul qasdi aji màgg ji ak jublu la. Werd daal bu fekkee xamoo ko, ndax nga xam ne lu baax la loo xam ne nii am na njëriñ. Mawqi'uhu ab tàbbikaayam fi shar'i ci sharia, min ajalli mawaqil qurbi qurabi mi ngi bokk ci ngën jaa màggi tàbbikaayu jaamu. Maanaam jëmmi werd daal bokk na ci yi gën a baax ci jaamu yàlla yi. Indal kulli fas ñëpp, loolu ñëpp juboo nañ ci ni maanaam ci jaamu yàlla yi gën a baax ci lislaam ci la bokk moom werd. Wa xadduhu piréem nag inda zawil ifaada ci boroom njariñ yi, shay'un dara la murattabun lu ñu toftale minal ibaada ci jaamu yàlla. Werd du caagee ni werd yi ñuy def ak kurus rek mooy werd. Gépp jaamu yàlla goo xam ne gi gu jullit di def la te ñu di ca seenu tuyaaba, nga sàkkal ko waxtu akub lim, bu waxtu woo jotee nga def ko mu lim bi toll na mu toll rek, loolu werd la. Moo xam werdu kurus la, liñ naa werdu murit ak werdu xaadir ak werdu tijaan ak yooyu ak saasal yooyu, wala muy limub xaalis boo xam ne bii da nga ko sàkkal waxtu, waxtu wu jot nga saraxe ko, wala ràkk yooyu julli, wala ñaan gooy jàng, wala dogub alxuraan booy jàng, wala lu mu doon, waaye jaamu yàlla la koo xam ne gi daal lu ñuy def la te des ca fay tuyaaba, nga sàkkal ko ab lim, sàkkal ko waxtu, loolu mooy werd, waaye tëkkuwul ci kurus dong. Fi waxtihi ci murattabun shay'un murattabun lu ñu toftale minal ibaada ci jaamu yàlla fi waxtihi ci waxtoom ba. Summa ishtiqaaquhu topp xarookaayam ba nag, maanaam ci li nga xam ne ci la baatu wér di jóge, ataa dikk ne minal wuróodi ci jóge ci ak root fil miyaahi ci ndox yaa fataa yoo cam si. Werd li tax ñu tudde ko werd mi ngi jóge ci ak root, maanaam fu am ndox nekk ngay dem di ci duy di sotti ji ci sa ndaa, bis bu set nga dem duy ci sotti, bis bu set nga dem duy ci sotti, bu yàggee aw mar dootu la reyati. Fa kullu wirdin wépp werd nag yooridu dana eggale al murida taalibe ba, murid ba, li xadratillaahi ci péew bi yàlla ba, walan yaxiida te du jàng wala du alku. Sawaun moo xam intama askanu na ilal jilaani ci Abdul Xaadir Jilaan, aw intama wala mu askanu li Ahmad Tijaani ñeel Cheikh Ahmad Tidiane, aw li siwaahuma wala keneen ku dul ñoom ñaar minal aqtaabi ci xutbu yi. Is ngir kulluhum képp ci ñoom xataan ci lu dog ala sawaabi nekk na ci ak jub. Wérd daal wérd woo mën a yor rek mën laa àggale ci yàlla, su fekkee jël nga ko jëfandikoo ko ngir yàlla. Moo xam wérdu xaadir la wala wérdu tijaan wala weneen wérd ci ñi nga xam ne nii mooy borom wérd yi, ndax ñoom ñëpp ci lu baax lañ nekkoon, ci lu jub lañ nekkoon. Booba wérdu bi muy def lii, booba wérdu murit amagut, wérd yi moo fi nekkoon ci Sénégal ak ay saadali ak yeneen wérd yi nga xam ni maanaam dëkkuñu Sénégal yëpp la ni wu ci nekk rek baax na, woo ci jël baax na, ndax jamono yooye booba wérdu xaadir la yoroon moom Xaadimu Rasul, jëfandikoo na ko, jëfandikoo na wérdu Chadali, jëfandikoo na wérdu Tijaan. Bu ci nekk bu ngeen bu buñ demee ci yeneen jotaay ci des na ko gën a leeral li ma la waxoon léegi rek, ndax bañ band bi gudd moo tax ba mu bañ a sori foofu, yem ci jàngale Masaalikul Jinaan bi rek te leeral bi yem foofu.
Ndax bande bi bañ a gudd, waaye des na ay leeral foofu yoo xam ne bu fekkente ni bi noonu ma la wax am na bokk gi toog am na ci sa diggante ak ki nga xam ne nii moo lay seet si ci ñiy liggéey ci wàllu jàngukaay bi. Boo ci defee laaj foofu daañu la fi dolli leeral. Fa kulluhum, képp ci ñoom xutbu yooyu muy góor Yàlla yooyu, yad'u dana woo al muridina taalibe yi ila taati rabbil arshi, jëme leen ci topp borom aras muy Yàlla, xaysuma jalaa fa mu fa feeñ. Ndax ñoom sëriñ soosu sépp ak wàllu yooyu yëpp dañuy woote jëme ci Yàlla rek. Bil istiqaamati ci ak sax, falaa tasxar bul reetaan ahadun kenn minhum ci ñoom, wala tunkir bul weddi alayhim ci ñoom abadan faaw. Bul ci reetaan kenn ci borom tariixa yooyu, bul ci mankil kenn itam, bul ci xeeb kenn, ndax ñoom ñëpp lu baax lañ bëgg, te itam dañuy xëcce jëme ci Yàlla rek. Wa asluhu cosaanam nag moom werd al waxyu mooy waxyu, awil ilhaamu wala ilham, yaxussuhu dana jagoo ko bi ahlihi ci dana jagale ko, yaxussuhu dana jagale ko bi ahlihi ci ñoñom ña, assalaamu aji musale ja. Yàlla mooy seet ku ko neex rek mu jagaleel la ko, benn mu nekk waxyu wala mu nekk ilham. In kaana ndem nekk na waxyan di waxyu, fa huwa moom li nabi yi ñel na yonent. Su fekkente ni waxyu la, waxyu la ci kooku ci yonent lay dem. Aw kaana wala mu nekk ilhaman di ilham, falil wali yi ñel na waliyu. Su fekkente ni ci waliyu la ilham lay tudd, su fekkente ni ci yonent la nag waxyu lay tudd, waaye ñoo bokk nu ñuy mel. Bisaatuhu laltaayam nag kitaabuhu mooy téeram ba almunazzalu ba di bu ñu wàcce. Maanaam li nga xam ne nii ci la werd di tege nag mooy ci alxuraan lay jóge. Moom baat yi nga xam ne mooy nekk werd ci alxuraan, alxuraan a koy jur. Mufarriqan di aji tàqale, di aji tàqale. Wala asaru ak hadis al musalsala ba di bu ñu jokkale. Wala asaru ak hadis al musalsala ba di bu ñu jokkale. Werd daal ci mi ngi jóge ci alxuraan ak hadis. Loolu mooy maanaam mooy woo bisaatuhu kitaabuhul munazzala mufarriqan wala asarul musalsala ba di bu ñu jokkale. Diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na. Kullu waliyin wépp wali zo tashabbusin, boroomu kalambitu la abadan faaw bi zayli man ci mbiccim ka nga xam ne arsalahu yónni na ko alxaqu aji dëgg jo al ahad kay kenn. Wali yu, ndax li tax ma wax la loolu mooy wali yu yëpp ci mbicci yonent bi lañu kalambitu, ci lañu jafandu. Fama yëfi loo xam ne dikk na mu'jizatan nabi di kiimaan goo xam ne gi mu'jizaat yonent la, yejoosu dana dagan fii karaamatil wali ci karaamay wali. Lépp loo xam ne yonent Yàlla dana ko defal ab yonent mu nekk mu'jizaat, dagan na ci mu defal ko wali mu nekk karaama. Jëf ji benn lay doon, waaye su fekkente ni jëf ji ab yonent lañ ko defal, mu'jizaat lay tudd. Su fekkente ni wali lañ ko defal nag, karaama lay tudd. Li annahu ngir nag moom waarisuhu mooy aji donnam. Fal anbiyaau, wali ki nabi yonent yi, xujaju rabbina ñooy lay sunu borom alal xalqi ci bindeef yi ayaa takkal. Wal awliyaa wali yi adillatu tasxiixi mooy tegtali wér ga, wéral ga li diinihi ñeel diineem ja, wa sidqihi ak dëggam ga, as saxiixi ga di aji wér. Wali yi yonent yi ñooy kuutaayal suñu borom, ñooy lay suñu borom ci kaw suuf ci bindeef yi. Wali yi itam ñooy wéral diine ji di ko leeral. Kon nag lu dagan ci kii dagan na ci kee. Fa ambiyaauhu yonentam, wali yonentam ya taala kawe na, aussi moo musal nañu leen. Wala awliyaa wali yoom yi xafido wattu nañ leen, wa kurimoo te teral nañ leen. Lii dellul ci Mawaahibul Quddus, waxoon nañ la ko foofu, jërul ñuy guddalati foofu ba tey. Ndax téere bi dafa rëy, bu ñu toppee leeral bi ni ci war dëgg-dëgg ba mu kii da band yi dana bari lool, ba moo tax ñu di ko tënk noonu, te yu ci bari jàngoon nga ko ci ginnaaw, du jar des ci delloog yow, li ci des jataaya koy mottali. Washtaraka bokk nañu nag fii asmati rahmaani ci muccuk aji yërëme ji, kama nassa ni ki mu yaxale bi ci moom zawul irfaani boroom xam nga, boroom xam-xam yi. Laakin na ma waaye nag asmatul ambiyaa yi muccuk yonent yi waajibatun aji war la bi aksil awliyaa yi ci safaanu muccuk wàllu yi. Haada lii maqaalu sayidil muxtaar mooy waxi sayidil muxtaar fil kawkabil waqaar ci téere bu ñuy wax kawkabul waqaar. Laa tumaari bul werante. Wa in axasata ndem jàpp nga al werda werd faltu bajjili na ngay màggal umóorahu mbiram xayral masaaya tanali kon da nga am xayral masaaya ngën ji leer.
Su fekkente ni jël nga wérd, tànn nga dara def ko sa wérd di ko jëfandikoo, na nga ko màggal bu baax a baax te réyal ko te fonk ko. Boo ko defee da nga am ay ngëneel yu bari. Amal lazina daal ka nga xam ni ankara weddina maqaama wérdin, taxawukaayu wérd, maqaamam wérd, mustahzi an di aji yëjji, mooy ñaawal rek, bihi ci moom, li kurhin ngir ak bañ ak sib, wasdiraayin ak xeeb. Kooku day fa zoo jaxaalatin boroomuk réer la. Kama nassa ni ki mu yaxale al alamu alam ja, alam mooy ku ñëpp xam. Kooku mooy kan? Ibnu Ataillahi, ku ñuy wax Ibnu Ataillahi, defe ko nag fii matnil xikam, ci yaxub xikam, ab téere la de boo wax loolu. Mu ni man lam yudim, koo xam ni saxalut shay an dara minal awraadi ci wérde yi, mu doye al waxtu di aji sànq waxtu, ala tamaadi ci ak téppéeral, mooy sarale. Falaa lahu de di ñeel ko yow ma yu jaasa waxtu wa def na fay annaasu nit ña, bis penc bu daal du fa jëlee dara, du fa am dara, illa xaraamun ndare aw naqar, wa jawan ak njàqare, wa baasun ak ay. Wala falaa yu xafif du woyofal umuural wérdi mbirum wérd, si waa xasoodi ndare aji eñaan, zoo xilan kuy boroomu mbañeel, wa iqdin akuk noonoo. Ku bon jikko rek mooy xeeb werd ak di ko doyadel ak di ko tuutal, ndax ak jaamu Yàlla dara du ci tuut. Fa kayfa yustaxqaru, naka la defi xeebe zikrullahi turu Yàlla. Adaama huwa saxal na ko alfata aswaay as cam bila tanaahi ci lu dul yem. Waaw, naka la si di fekkee turu Yàlla woo xam ni waaju baax da ko saxal di ko def, nga di ko xeeb? Loolu day ku yareendiku rek moo koy def, te amit jikko yu nu waxoon léegi ci ginnaaw ci woy wi sës wi. Fa kullu man, yareendiku nag baaxut, ndax fa kullu man képp ka nga xam lam yata addab yaruwut zamanan ci jamono ala yaday cheikhin ci loxoy ab sëriñ, fayal xaadana dajeg mexanaa coono. Képp koo xam ni dama nekk ci loxoy ab sëriñ boo xam ne bii dalay yar, nga yaroo ci loxoom ci sa dund, mu yar la ba nga ami teggin, amub yar, xam fa nga war a yem, xam la nga war a jàpp sa njàmbur, xam la nga war a wax. Képp koo xam ne defoo ko da nga dajee ko coono. Ndax li ànd ma ni ki nga xam ne àddima ñàkk na cheikhan ab sëriñ, murshidan bu dee aji jubale, fa cheikhuhu ab sëriñam ak cheytaanu mooy cheytaane, xaysu qasada fu mu mën a jublu. Ab sëriñ moom mënta ñàkk. Képp koo xam ne ni wutiwoo ab sëriñ boo xam ne bii da ngay dem nekk ci ay loxoom, mu di la wax defal nangam, bàyyil nangam, di la teg ci aw yoon, seytaane doon sab sëriñ. Faaw moom da nga am lu lay xëcc di la wàmmat, sa xel di ca root, nga di ca jëf. Muy lu mel ni li ma la doon wax ci ginnaaw léegi rek ci tañaxu. Ku awul ci aw yoon faaw nga tañaxu. Gannaaw dem mënta ñàkk moom da ngay jaar ci yoon wi dem wala nga jaar ci gajj bi rek. Yoon wi nag mooy nga wuti ab sëriñ boo xam ne bii bu lay teeta la. Soo dee bëgg dugg ci loo xam ne biddaa la, nga jàppe ko muy lu jub, defe ne lu baax la, nga am ci yéene, te xam ñàkk xam tax mu xamal la ne la kat loolu biddaa la, du sunna. Ni ki ma la waxoon léegi ci mbirum lixlaas yi, am na ñoo xam ni 1000 lixlaas lañuy def ak 111. Lépp lu baax lañ ci jublu ak bëgg lu mat rek, waaye fekk na booba ñàkk xam mooy la leen ciy dugal, ak ya demee noonu, ak ya demee noonu. Su ko defee lu mel noonu nag, ab sëriñ boo xam ne bii bu xam Yàlla la moo lay mën a gindi. Boo bëggee def loo xam ne seytaane la ci xiirtal, bëgg laa womat, mu yee la ci, xamal la ne la loolu pexem seytaane. Su ko defee nga mën caa mucc. Su fekkente ne yaa ngi bàyyi loo xam ni ak jaamu Yàlla la gu baax a baax, su ko defee sëriñ ba mën laa yee ci ne la kat loolu ngay woyofal kat lu am solo la, su ko defee nga def ko mu gën a sakkan. Mi ngi mel ni ngay dem rek jëm ci dëkk boo xam ne bii xamoo fa, am dikk ba ci yaar yoon, wenn yoon wi gudd lool, wi ci des gàtt, wenn wi nga yor sa oto di dog aw yoon, di laaj ñu ne la awal ci yoon wi, ndax boo demee ba ca kanam kat foofa gannus bu rëy nga fa, boo demee ba ca kanam am na ab taataa nga fa wala dara. Su ko defee ki la koy wax nga mën a xam yoon wi ngay bëgg aw, wee bari suuf ak wee bariwut suuf, ak wii jaar na ci ab dëkk ak wala jaar na ci ab dëkk, jaarul ci ab dëkk, ak wii boo ci awee feek dëkk sàngam ab foo duyee essence du fi am, ak di la xamal ne la yoon wi kat boo ci awee moom feek dëkk bi fi am ab essence ci nangami kilomètre lay toll. Su ko defee yow mu yore oto bi nga mën a xam ci loo nekk. Loolu mooy ab sëriñ, daf lay xamal yoon wi ngay jaar, pakk yi ci nekk ak la fi dogeek, bu fekkee gayndee ngi fi ak bu amee ay sàcc ak yépp moo la koy mën a wax, wax la yoon wi nga xam ni moo gën ëpp ak mucc, ëpp ay ndimbal, gën a leer. Su ko defee nga xàmmee ko, dana dimbali kuy dem. Lu dul loolu mën ngaa dem ba daanu ci kàmb, wala nga dem ba mu yàgg nga jaar ak sa oto ci suuf càng fa, doo gis ko la puus, te muy ci digg àll bi. Su ko defee ab coono rek lay indi. Seytaane nag moom yoon wu bon wi rek ci la lay awal, yoon wi nga xam ne ndax li mu bëgg mooy nga bañ a àgg fi nga jëm. Sëriñ bi li mu bëgg mooy nga àgg fi nga jëm. Ba tax na koo xam ni nekkoo ci loxoy ab sëriñ bu la yar, na la wóor ni maanaam la ngay def seytaane doon sab sëriñ di la womat, ndax bëgg nga bañ a àgg fi nga jëm. Fa in kasilta, ndeem tayel nga, an umuril wird, ci mbirum wird, Falaa tarum, bul sàkku, inkaaraha, ak weddeem, lil iqdi, ngir ak mbañeel. Su fekkee léegi da ngaa tàyyeel ba nanguwoo wérd, ndax da nga gis ñoo xam ni dañuy jàpp ni wérd amul solo. Da ngay gis sax ñoo xam ne dañ ciy soow di ko ñàkkal solo lool ak di wane ni amul solo, te fekk na loolu lépp ñàkk xam la rek. Bu fekkonte ni yem nañu ci ke nga xam ni mooy ka ñuy topp, fa mu leen yemloo rek, bañ a wéyee seen xalaati bopp, loolu lépp du leen ci fekkante. Soo mënee wérd daal wérdal, boo mënta wérd jàppal saw làmmiñ te jàpp sa njàmbur. Waru laa jekki sax bay am jotug nekk di toog di contre wérd, wala nga cay wax dara, wala nga ciy kii dara. Yow boo defee la nga war a def, googa jot doo ko am. Soo wérd da nga nekk ci leneen loo xam ni doo tala toog di ci werante wala nga di ci soow. Loolu lépp wéyee sa xalaat ak jàpp loo xam ne defe nga ni mooy ak jub, mooy ak baax, nga di ci tañaxu di dem, moo ko def. Li gën nag mooy seet ka nga xam ne nii moom nga topp, mu di la gindi, nga yem fam la yemloo, jaar fam la jaarloo, moo gën. Lu ko mooy soo ko jàddee rek, boo wéyee ci sa xalaati bopp wala sa gis-gisu bopp, lu néew néew rek seytaane day daal di dugg si. Ndax foo mën a jaar da nga def loo xam ni du ndigal, wala nga def loo xam ni day jub ci yow, nga defe ni ak taalibe la wala ak baax la wala lislaam la wala sharia la, te fekk booba seytaane ci dugg yàqal la. Ndax seytaane ki mu gën a am ci moom soxla mooy ki gën a baax, gën a jëm ci Yàlla, gën a si séentu ci moom aw yiw. Kooku la seytaane gën a soxla, moom la gën a taxawu, gën koo yàqal. Raf rek soo ko defee mu dugg ci sa yàlla. Daañu demee ci mbirum seytaane sax ci kanam ba mu gën a leer. Buñ ci àggee foofu dana li ma lay wax da nga ko gën a xam. Su fekkente ne bi seet nga ko ba mën laa werd daal, wala amoo jotam, wala sa tayel mayu la ko, jàppal sa gimiñ, bul wax ñay werd dara, bul wax ci werd dara, bu ko jéem a weddi, bu ko jéem a woyofal. Soo ko defee rek yaa ngi wàcc aw yoon. Loolu lépp bu mu la ci fekkante, werdal wala nga bàyyi rek. Soo gisee ko yor kurusam di werd wala mooy def leneenam, génnal ci moom te bàyyi ko. Soo mënee def ni moom baax na, boo ko mënta def jàppal sa gimiñ. Loolu mooy lislaam, mooy ak taalibe. Fa in ajasta, ndeem lott nga, an wuróodil mawridi, ci rooti ca teen ba, falaata ox, bul gàllankoor, anhu, ci moom, axi, yow sama mbokk, min ahadin, kenn. Soo mënta dem ca teen ba jukki ci sa baag, duy sëg bañuwaar, ñëw sotti ci sa mbànd, soo séenee ko yoonuk bañuwaaram di rooti, bu ko téye, bàyyi ko mu dem rooti, te jàppal sa njàmbur rek. Wa alam, xamal, bi anna kasratal ujuri, ni ki baril ay yool, bi qadril awraad, nekk na ci kem werd yi. Ku la gën a baril ay werd yu muy def ak jaamu Yàlla yu sew sewaan yu muy def, maal uduri, ànd ak di ko teewlu ca jamono yam koy defee te def ko ngir Yàlla, ku la ko ëppale moo la ëppale ab yool. Waaye nag ki sartu mooy ànd ak teewlu, nga def ko it ngir Yàlla képp. Su fekkee werd wi ngay werd itam jubluwoo ci lenn lu dul bëgg ñu ni ab werdkat la wala def ko lu baax la, kooku mook dara yem. Soo ko defee jublu ko ca ba noppi te teewluwoo ca ba Yàlla ànd ca bu baax itam, ba tey jëf ji du sotti. Kon foofu la yem ci mbirum werd. Kon daal yow jullit bi, su fekkee nga woyofaloon mbirum werd, boo ko mënee bàyyil woyofal ko, soo ko mënee di def baax na, soo ko mënta def jàppal sa njàmbur, bu ci jekki wax dara, bul wax dara koy werd itam. Koo seen muy werd werdam, jàppal sa njàmbur ci moom. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu Xaadimu Rasuul digal. Wéy ci li mu digle nag moo gën a wóor ci dàkk sam xel ak sa xërte ak sa bëgg lu baax di tañax yu soow rek ak a wax. Loolu waxtu wu nekk ma di leen ko wax, wàcc aw yoon la. Bu fekkente ne yow léegi da ngaa umpale bay jébbale sa bopp, bëgg ku la teete di la teg ci aw yoon, bul wëlbatiku di génnati ci loola, wëlbatiku di wéyee sa xalaati bopp. Loo gis rek defe ni jub na wala baax na wala dara, nga nekk ci di soow wala ngay contre wala nga naan nangama am solo wala kii, yooyu day gàllankoor nit rek. Gannaaw da ngaa umpale fi nga jëm, xamoo dara ba tële bay jébbale sa bopp, yemal ci loxo yi ki nga jébbal sa bopp rek. Lu mu la ni baax na, jàppeel loola lu baax. Lu mu la ni génn ci, génnal ci loola, ndax yow xamoo dara. Te waxtu woo xamante ne yaa ngi jéem a xam wala ngay jéem a fétal wala ngay jéem a tañox rek, génn nga ci sëriñ bi, dootu la jëriñee ci dara, génn nga ci ak taalibe itam. Te na la wóor ne seytaane ngi tàmbali di la dugg, boo ko xamee ak boo ko xamut lépp. Loolu moom nan ko yóbbaloo ñun ñëpp, lalawaale ko. Waxtu woo xamee ne yaa sëg taalibe wala sa jaamu Yàlla yaa ngi koy wér ci kaw say xalaat wala sa njort wala say defe-defe rek, seytaane ngi lay dugg, yaa ngi wàcc sarti wut ku lay wàmmat. Faslun, li aji teqale la, fi zikri, ci tudd Yàlla, wàllu sikkar ci la jëm si. Ama dawaamu zikri, ndaal saxal tudd Yàlla, fa huwa moom akbaru, moo gën a màgge, min kulli ma, ci lépp la nga xam ne kaana nekk na al muridu taalibe ba yuksiru du baril ko. Lépp loo xam ne nii ab taalibe nga koy baril, ab murit a nga koy baril, tur Yàllaa ci ëpp. Bu ñu nee murit nag, mooy murit li muy tekki, tekkiwul ab murit képp. Murit mooy képp ku namm jëm ci Yàlla. Ndax foofu sax bu ñu fi duggee day guddal bande bi rek ba tey, ndax day indi wax rek te fii du barabam. Ab muridu daal mooy ko namm jëm ci Yàlla rek. Bu ñu ko toppee day guddal bande bi ba tey rek, waxtaan lay indi rek. Xat xultu, wax naa, zalika loolu. Waxoon na la ne la fu mu nee xultu rek Man Xaadimu Rasul maay wax, man Xaadimu Rasul maa wax loolu, maa ni lépp lu waay di def di ko baril, turu Yàllaa ci gën. Xat xultu, wax naa, zalika loolu, bilaa israar, ci lutul ak yàlla. Wax naa ko ca kaw laa ko wax itam, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Wala ubalitu, duma faale bi zawil inkaari, ci borom weddi yi. Wax naa ko te faale wu ma ko koy weddi, faale wu ma ko koy tingat. Maa ko wax ca kaw mu ne fang, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Man maa wax ni képp lépp loo xam ni ab jaama ngi koy def, mu ab murit a ngi koy def, ku na mu jëm ci boromam mi ngi koy def, turu Yàllaa ci gën. Képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a weddi wala nga di ci jéem a am looy labbatal nag ba laaj ma ko, fa kul wa kullu man, képp nga xam ne saala ni laaj na ma, fa lii ñeel na ma jawaabun tontu. Ku ma ko laaj am naa lu ma la tontu. Sama tontu mooy xabla wala tujaadiloo ahlil kitaab, la jëkk wala tujaadiloo ahlil kitaab. Ci alxuraan laa sukkandiku bu wér. Soo fa demee ci la jiitu wala tujaadiloo ahlil kitaab, da nga fa fekk loo xam ni mooy lii ma la wax. Li ma la wax Yàllaa ko wax, moo ni lépp lu waay di def rek turu Yàllaa ko di bari la, turu Yàllaa ci gën, mooy wala zikrullahi akbaru. Wa qultu, wax naa man Xaadimu Rasul ni man taraka, ko bàyyi na zikrallaahi, turu Yàlla, li zikri xayrihi, di tudd leneen lu dul Yàlla, fa xumrun, ab dof la, laahin bu dee aji fo. Képp koo xam ni tuddoo Yàlla, dem di seet leneen looy tudd, bàyyi turu Yàlla, di wax leneen lu amul fayda, kooku dof nga boo xam ne bii dangaa doon dof ba noppi di fo boole ci. Dof buy fo, nit kuy fo sax baaxul, waxuma la ak nag dof buy fo. Fa kay fa yenn saa naka la dee fi fàttee, aw yu xaafilu wala dee fi sàggane, wa fa kay fa yenn saa naka lay fàttee, aw yu xaafilu wala muy sàggane, alwara bindeef yi, zikral lazi, alwara mbindeef, zikral lazi, turu ka nga xam ne xalaqahum, bind na leen, wa sawarata, mu melal leen. Waaw, nit ñi nan la ñuy yàccaarale, sàggana sàggana sàggan bay fàtte wala ñuy sàggane turu ki nga xam ne moo leen bind? Wa annahu, te nekk moom loolu lii di turu Yàlla, bidaayatul wilaaya, mooy tàmbalikaayu wilaaya, wa tarku xóote ak bàyyeem, nihaayatul xawaayati, mooy yemukaayu mbewte ak caay-caay daal la nga yem ci bañ a tudd Yàlla, ak baax itam mi ngi dale fi tudd Yàlla. Ja'alanaa, Yàlla na def nu allahu Yàlla, min alladina, ñu bokk ci ña nga xam ne daamoo sax nañu bi fikratin, ci xalaat, alayhi, ci moom, alxiina, jërub jamono. Wal xulfu, wuute ga nag, fil israari, ci yelu ga, di ko wax ndànk mu bañ a jëm ca kaw, wala ijhaari, ak biral ga, di tudd Yàlla ca kaw, baynal machaayix, ci diggante sëriñ si, alkiraami, jëdi aji tedd, jaarin, aji daw la. Maanaam sëriñ su baax si nag am na ci ñoo xam ni am nañu ak wuute ci biir tudd Yàlla ca kaw ak tudd Yàlla ci suuf. Am na ñu ni tudd wax gi ca kaw moo gën, ñi ne wax gi ci suuf moo gën. Lépp nag baax na. Wa faddaloo, gënal nañu ak sirra, yalu ga, li bu'din, ngir ak sori, min riyaa in, ci njistal, wa jamaay fikratin, ak boole xalaat bi ci moom, innu yee ndem yéenef na ko. Ñi nga xam ne dañoo wax ne wax ko ndànk moo gën, dañoo wax ne wax ndànk gi moo gën a mucc, ndax soo ko dee wax kenn du yëg ni yaa ngi tudd Yàlla ba njistal di la ci fekk, kenn du ko yëg, moo gën a nëbbutu. Te waxoon na la ci bopp téere bi ne la bari na loo xam ni jaam bi dana ko def ci jëf, mu bari lool ba noppi pay ga du bari, te njistal siiw, nit ñi yëg ko ba njistal dugg ci, mooy leen mooy doon lay wàññi tuyaaba ja. Wa baaduhum, lenn ci ñoom, faddala, gënal na, an yujhara, bu dee fi biral, bihi, ci moom, li yasmaa, ngir na dégg, al xayru, keneen ku dul ki doon tudd Yàlla, wa yaqtadiya, te muy roy, bihi, ci moom. Loolu junjoñ nañ la ko ci bopp téere bi ci ginnaaw. Am ñi nga xam ne dañoo wax ne wax gi ca kaw moo gën, kooku ñooñu ñu ngi sukkandikoo ci ni bu fekkee yaa ngi tudd Yàlla ca kaw, su ko keneen déggee mën nga ko fàttali moom it muy tudd Yàlla. Su ko defee mu daal dellu ci lam la waxoon ci bopp téere bi ne la jëf ji ci gën mooy ji nga xam ne ay njariñam daal limu. Léegi njariñal turu Yàlla du yem ci yow mi koy wax ndànk, yow mi koy wax ci kaw, waaye day jàll ba keneen mën cee jariñoo. Ñi nga xam ne nee ñu wax ci kaw moo gën, foofu lañ sukkandikoo. Fa yaxsulu, te muy am, al ajraani, ñaari yool, xaysu maqtada, waxtu wu royee, xayrun, keneen, bihi, ci moom, lamma, ci la nga xam ne badaa feeñ ne bi jahrihi, ci ak biralam. Ñooñu loolu lañ wax ne su fekkente ne keneen dégg na ko ba tudd Yàlla moom it, ñaari yool nga ciy am léegi, ndax danañ la fay sab yool, fay la ab yool ci keneen ko koy tudd. Wa yaaxusu, dana jàpp nag, alkullu, képp, minal xawaasi, ci way yëg yi, muy xawaasul xams yi ma la waxoon, xistan, ab cër, laxoo, ñeel ko, min zikri rabbina, si ci fàttaliku borom binde fi, ndax saw làmmiñ ak say nopp ak sa lépp day maase di yëngatu jëm ci Yàlla. Wal baadu, leen ci ñoom, li maa la jeng na li tawsiti, ci digg doomu, fii ci moom. Am na ñu ne daal biral gi ba mu ëpp ak yalu gi lépp ñoom kiiwuñu ko ci, def ko mu nekk ci diggante bi, bañ a xumb ba mu ëpp, bañ a caleer ba mu ëpp moo gën. Mu fas leen di aji tàqale baynahuma, ci seen diggante ñoom ñaar. Fa qaala, mu wax ni in am na ñu ne daal ñoo xam ni dañoo ne ci diggante bi, ñoom waxuñu lii waxuñu lee.
Ñooñu dañoo wax ne in kaana ndem nekk na xaa ifan di aji ragal mina riyaa ci njistal, fa xaquhu àqam al israaru mooy yelo bil ixfaa ci ak nëbbu. Waaw, digg doomu gi jubluwuñ ci nga bañ koo wax ci kaw ba mu xumb, wala nga bañ koo wax ci suufam. Kii lim jublu ci tawsiit gi mooy dañoo nekk ci diggante bi, seen xalaat dafa nekk ci diggante biral ak yelo, ne bu fekkee nangam am na biral a gën, bu fekkee nangam am na yeloo gën. Maanaam wéyuñu ci lan mooy taw wal bax lu leen ñoom maa la jeng na li taw siti jëm ci digg doon, waaye jubluwuñ ci ne la booy tudd Yàlla bul ko wax ci kaw ba mu ëpp, bul ko wax ndànk itam. Jubluwuñ ci loolu. Dañu laa jubloo wax rek ne la am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ci gaa yu baax ñoo xam ne nii ñoom néewuñu biral gee gën, néewuñu yelu gee gën. Dañoo wax ni biral gi mooy gën su fekkente ni nangam am na, su fekkee nangam am na it yelu gee gën. Dañoo baaxal biral gi, baaxal yelu gi ci kaw ay sart. Moom la lay wax ni ne la in kaana nde ñooñu dañoo wax ni su fekkente ni bii kii tudd Yàlla yaakaar na ni ak tawxiitam dëgëragut ba mu àgg ci mu wóoru ko ne léegi faaleetul ñi koy dégg, kooku bu fekkee àggagut foofu yelu gi moo gën. In saw nu fi alihi id ngir saw nu fi alihi ñoŋal jëfam ja anil butlaani ci ak yàqu, yàkkoonu dana nekk fil ixfaa yi ca nëbb ga wal kitmaani, fil ixfaa yi ca suufeel ga wal kitmaani ak nëbb ga. Ak ixfaa ak kitmaan yëpp ñoo bokk lu ñuy firi. Ndax kooku yi nga xam ni dëgëragut, maanaam muccagul ci njistal, wóoloogul boppam, wax ndànk gi bañees koo dégg ci la la muy def di gën a ñoŋe ba ak yàqu du ci am. Kon su fekkente ne bii kooku la, ñoom ci xalaatum ñoom nee ñu bu fekkee kooko moom lanu tànn nun mooy mu yeloo. Ama ida nawaa ndaal ndem yéena nag ani naa ndaal ndem sori na nag ani riyaa ci njistal li quwwati tamkiini ngir dëgëru, ngir kàttanu dëgëram wa safaaye ak sellam, dëgër gum dëgër ci digganteem ak boroomam ak sell gum sell ba faaleetul ku koy dégg, nga xam ne ku ko dégg ku bàyyee la yemale, nit ñi faaleetu leen, gisatu leen, kooku moom fa xaquhu aji àqam, maanaam li yey ci moom al jahru mooy biral gi bilaa xafaay ci lu dul nëbbu, li ne li faidati liqtiraay ngir mu mën a am, ngir am njariñal roy. Su fekkente ni nag kii tudd Yàlla léegi ku dëgër la koo xam ni faaleetul nit ñi, gisatu leen, moom buy tudd Yàlla ku ko dégg ku bàyyi la yemale, kooku moom li ci gën mooy mu wax ca kaw, su ko defee nit mën koo dégg ba roy ca, mu mën a am ñaar yool yi. Waaye ñoom néewuñu yelu gee gën, néewuñu biral gee gën. Su fekkente ni bi ku wóolul boppam la daal na yelu, bu dee ku wóolu boppam na biral, ndax moo gën muy yelu di wàcc njariñ li, njariñul keneen roye ci. Ki nga xam ne dafa yeloo tam war a yeloo, yelu gee gën muy biral, jëfam di yàqu. Waxoo moom ixtiyaaru cheikhina mooy tànneefu sunu sëriñ ba al Muxtaar Muxtaar alayhi ridwanul ilahil bariki aji bind. Fansur na nga xool axi yow sama mbokk fi Junnatil Murid, ci téere ba ñuy wax Junnatul Murid, le cheikhina al xalifati, ci le cheikhina ñeel sëriñ sunu al xalifati al rachidi këri aji jub. Loolu mi ngi ci Junnatul Murid, mooy xalaat boobu mu la wax. Wa uddu limeef na min aadaabi zikrillaahi ci teggini tudd Yàlla, min aadaabi zikri zakiri ci teggini tudd Yàlla ak aji tudd Yàlla. Juloosu abdin jekki ab jaam fii makaanin ci barab tahirin bu di aji laab. Bokk na ci teggini tudd Yàlla daal, boo koy def nga toog fi barab bu sell, sol lu sell, sell yow ci sa bopp. Mustaqbilal xiblati di aji jublu xibla, za tarabbu'in di boroomuk feranglaayu, na nga toog toogin wu jekk, aw mutawarrikan wala ngay aji benkalu, maanaam toog toogin wu jekk rek, bank say tànk ne rap ni ngay jullee, wala nga feranglaayu, toog toogin wu yaru wu jekk. Kaman sàllaa ni aw mutawarrikan wala muy aji gapparu, kaman sàllaa ni ki ngay jullee faxi wattul, da ngay feranglaayu wala nga toog ne rap ni kuy julli di def. Tayyiba raihatin, da ngay war a xeeñ xet gu neex itam. Lu tax? Is ngir laa yax laa taxuloo du wéet majaalisu dikri jataayu tudd Yàlla, isa ma tajloo waxtu woo dana feeñ anil malaikati ci ay malaayika bistimtaay ci déglu, wu moominil jinni ak way gëmi jinne yi alal ijmaa ci ak dëppoo. Ñëpp maase nañ juboo ci ni fu ñuy tudd Yàlla fu ne rek ñaare malaayika dana fa toog di déglu, wala jinne yi nga xam ne ñu gëm lañ. Te malaayika xet gu naqari daf leen di lor, moo tax ba booy tudd Yàlla fi ngay toog na set, na nga amee xet gu neex, laj ko lañ wala cuuraay wala gëtt gu neex a neex daal na fa nekk, ndax malaayika yi fi toog nga bañ leen a lor de. Wa odda limeef na ba tey ci teggi ni tudd Yàlla ixlaasal fata, wa odda na nga lim ixlaasal fata sellalug as cam bi tasfiyati azkaar yi ci sellal sikkaram yi, min kulli shawbin ci lépp lu ci jaxasoo fadri xamal. Wa in takun dem nekk nga mubtadi andi aji tàmbali ku koy soog a tàmbali, Fa naf yu dàq ga awlaa moo gën a yey ma taazimi ànd ak màggal ga. Yaa oxayu yow mbokk mi, bi ka ci yow def naf yu ak taazim moo gën a màgg ci yow. Kooku yow mi soo ko tàmbali looloo gën ci yow, del def naf yu ak taazim. Loolu mooy lan? Bi laa ilaha illallahu ci ngay wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Wal muntahi aji yem ja nag muxtasirun aji gàttañ la billaahu ci baatub Allah. Ki nga xam ne ni nekk na ca nekk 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 ba sexeñ ci, nga xam ne léegi dërkiis na ci, kooku moom daanaka sax àgg jërëtul muy wax laa ilaha illallah. Man bu waxee Allah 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 rek doy na. Ki nga xam ne dem na cee dema dema dem ba dëkk ci ba mu jaxasoo ak lam la waxoon ci cetal Mawaahibal Xudus ne la da ngay dem ba mu jaxasoo ak sa yàpp ak sa deret, kooku nga xam ne day